Auzu billahi min alshaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa man iqtafa atharahum wastanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, mbokk daarul ibaada, seen mbokk Cheikh Omar Diop moo ngi leen nuyu te di leen siyaare, di am mbégte bu baax fas yéene ànd ak yéen, àndaat ak yéen ak tey sunu bindu tey ci téere bi ñu tuddee Tasawudu Shigaar. Ñu yemoon ci sunu bu ñuy mujj yi fi sëñ bi doo xam ne haakum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa xawmin aflahu. Ñu war a tàmbale ci nag tey baabun fi aqsaami diini. Sëñ bi wax ne baabun li ab bunt la fi aqsaami diini, ci xaaji diine yi. Mu ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine yi sunu boroom, al imaanu moo di gëm, di gëm Yàlla. Wa ba'dahu nekk na ci ginnaawam al islaamu, wéyle santaane Yàlla ci kaw suuf, wal ixsaanu ak rafetal. Sëriñ bi ci jëm boppam dafa wax ne xaaji diine yi sunu boroom ñett la. La ca jëkk mooy al imaan, mooy ngëm Yàlla. La ci topp mooy al islaam, mooy wéyle santaane Yàlla ci kaw suuf, mooy muamalaat yi nga xam ne jëflante yi nga xam ne moom lay jullit bi di jëflante ki moroomam ak jaamu Yàlla yi. Bi ci topp mooy al ihsaan, mooy rafetal. Rafetal nag jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla jëm ci Yàlla. Kon ñetti xaaj yooyu mooy xaaji diine ji. Te bu ñu waxee al imaan it mooy dëggal lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ci xeeti pas-pas yi te mu jóge ci sunu boroom, nga dëggal ko ci sa xol, gëm ko. Bu ñu waxee al islaam it mooy jébbal sa bopp, wommatul Yàlla ci lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, ci moytandiku lépp lu mu tere, jëfandikoo lépp lu mu digle. Te yeneen téere yi di ko tuddee al fiqhu, mooy al islaam. Bu dee al ihsaan mooy takkaayoo bépp jukko bu rafet boo xam ne yonent bi bépp jukko yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo indi, muy jukko ju rafet te ñu di ko tuddee at tasawuf. Muy jukko yu rafet yooyu yépp ci jukkoy lislaam yi nga jëfandikoo ko te di ko topp. Mu wax ne imaanukum yaa ayyuha shigaaru biman lahu shigaaru wal kibaaru an tuuminu billahi wal malaa'ika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al aaxiri wa rusuli al kiraam wal qadri alladi yajuudu bil maraam. Mu wax ne imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha shigaaru yéen ndaw ñi, bi man ca Yàlla ma nga xam ne loxo jël na ko ashigaaru ndaw ña wal kibaaru ak mag ñi, an tuuminu moo di ngeen gëm billaahi ci Yàlla wal malaa'ika ak malaa'ika ya, wa kutbi haadi saalikin ak téere Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor wa saalika ak aji soobu ju jigéen, wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bay aji mujj, wa rusuli ak yonent ya al kiraamu ña di way tedd, wal qadari ak dogal ba alladi ba nga xamee na yajuudu dana tabe bil maraami ci càkkutéef la. Dafa wax ne rek yéen ndaw ñi gëm daal buñ ko waxee moo di gëm Yàlla. Buñ ko waxee Yàlla mi nga xam nag moom ndaw ñi ak mag ñi, buñ ko waxee nag moo di ngeen gëm Yàlla. La ci njëkk mooy dafa bëgg a lim ponki ngëm Yàlla, te arkaanul imaan moo di juróom benn yi mu wax, mooy gëm Yàlla ne moom rek mooy buur te moo yeyoo jaamu, te it amul kenn kun koy bokkaaleel ci nguuram gi. Gëm malaayika yi ne malaayika yi ay jaami Yàlla lan yu sell. Sun boroom wax na ci alquran ne bal hum ibaadun mukramuuna laa yasbiquunahu bil qawli Wa hum bi amrihi yaamaluun. Ay jaam lañu sell yoo xam ne Yàlla leen teral, te it fonk nañu Yàlla ba duñ ko jiitu ci jenn wax, te it lépp lum def, lépp lum digle ñu def ko. Suñu ñu ko moy te duñ ko moy. Laa yaxsuuna Allaha ma amarahum, duñu mooy Yàlla ci lim leen digal, te it dañuy def lam leen digal. Wa yafaluuna ma yumaruun. Gëm téere yi ne suñu boroom wàcc na ci ay yonanteem ay téere yu jóge fa moom, mu jëmale ko ci ay yonanteem. Téere yooyu nag nga gëm ko te topp ko bu wér a wér. Loolu yi daa bokk ci ponk yi nga xam ne mooy ponk liimaan. Téere yooyu nag 100 téere la ak 14 yi ci gën a ràññiku, 114. Yooyu yépp danga ko war a gëm, waaye nag Alxuraan moo ci gën a rawati. Danga ko war a gëm, topp ko, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Wa yawmihi ak bisam ba, al axiri ba ay mujj. Gëm bisu penc ci ponk ngëm la bokk. Bisu penc mooy bis bu mujj ba, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri. Déedéet, woon na ci beneen xadis ban ko laajee al iman la wax, maanaam an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tuumina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Kon nga dégg gëm bisu penc, ndax suñu Boroom wax ne wa anna saata aatiyatun la rayba fiha. Bisu penc moom faaw dana dikk, amul benn sikki sàkk, te Yàlla dana dekkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bàmmeel yi. Bokk na ci sarti ngëm nga gëm bis bu mujj ba. Wa rusulil kiram, nga gëm yonent ya, gëm ne Yàlla am na ay jaam ñu mu tànn ci nit ñi, def leen ñuy ay ndawam, mu yónni leen ci nit ñi ñu leen di gindi. Te it loolu wax na ko, ndax wax na ne inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin wa dhurriyatan ba'duha min ba'd. Yàlla moo tànn aadama, tànn suñu yonent Yàlla Nuux, tànn alu Imran, ñoom ñépp kenn ku ne daf laa tànn, def la ngay ndaw. Yàlla ay yonent yi mu tànnal boppam te def leen ñuy ay ndawam, yónni leen ci mbindeef yi, daa bokk ci ponki ngëm nga gëm leen ñoom ñëpp. Am na ci 25 ñett ñu ràññiku lool. Yooyu ñooñu dañuy sàkku ci bépp jullit mu xam leen te mën leen a lim. Sëriñ Tuubaa am na ñum ca lim ca Sindiidi, te it Alxuraan lim na 25 yooyu yëpp. Yooyu ñu gëm leen. Ki ci mujj nag mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci it ngëm, ponki ngëm mooy gëm dogalub Yàlla, moo xam lu neex la wala lu naqari la, nga gëm ko. Wal qadari alladi yajuudu bil maraab, gëm dogalub Yàlla, moo xam dogal bu neex la baa dogal bu naqari la. Kon ponki ngëm juróom benn la. La ci njëkk rek mooy gëm Yàlla, ba ca topp mooy gëm malaayika yi ne ay jaami Yàlla lan, te Yàlla leen tànn yónni, Yàlla leen tànn ñu di ko doxal ay yónnenteem. Gëm téere yi Yàlla wàcce ci ay yonenteem, gëm bisu penc, gëm yonent yi ne ay ndawal Yàlla lan lu Yàlla yónni ci mbindeef yi. Gëm dogalub Yàlla mooy lépp lu Yàlla àtte rek te dogal ko mu xew fii ci àdduna wala ëllëg, nga gëm loola te it topp ko, moo xam lu neex la wala lu naqari la. Kon mbokk yi, loolu moo doon sunu bindu tey. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, te Yàlla may ñu jëfe ak sax ci jëf ga ci barkeb sëñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.